May la jaaru la defante di xaste ka doore jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la, lépp ci foo ak ree la. Buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee daalal. Bëgg naa mu demee nii demeewu ko, mën naa am bu ëllëgee mu gën fee neex ba ma làng ak samay gaay ñuy bànneexu xam ne lii folo nii lay mën a demee. Fawum jongante nii lay demee, tey ji yow la, bu ëllëgee keneen la. Foo ak reede lañ ciy jublu, moo tax ñu war a dal tey nangu defet. Jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la, lépp ci foo ak ree la. Buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee daalal. Waaw waaw, wuy dabe wuyoo dabi ala ko yiney paati satata adalak ma joor ma joor ak ma taara jaar seen jigéen si boy fital bal bi ci lugu ngir ña dañoo daw. Merci, jërëjëf. Yang yang ca biir, yang yang ca biir, yang yang ca biir, yang yang ca biir. Iye. May nga ni lan, may nga ni lan, dolli foofu su yàggee neex de.
Nu ngi ci seen bi ci lépp lu ñu soxla, nu ngi seen gannaaw. Parce que am na yóbbante bi fi teew léegi, ñu ne dañoo bëgg ñu yokkal leen terrain bi, indi fi courant.
Waaw.
Loolu moom su leen neexoon ñu def ko suba, suba su leen neexoon ñu yokkal leen terrain bi, defal leen courant. Loolu moom maa ko wax, man maa ko wax.
Waaw Yoro, suba.
Waaw, su leen neexoon ñu def ko suba.
Waaw Yoro.
Waaw, defar stade bi, def fi ndox, def fi courant, yokk ko ba xam ne mel na ni mu war a mel. Parce que bu ngeen seetee terrain bi, fexe wuñ ko te fexe wuñu suñu jeunesse, parce que ñun suñu jeunesse suñu sañoon moo gën fii yëpp te moo fi ëpp lépp. Te xam nga ni li ñuy def kenn du ko nga toog ci stade, sa xale ñu ngi football ci sa kanam, yaa ngi xool jamande ne coy. Te xam ngeen ni terrain bi foofu ndax am na ci département yi boo ci dem doo fi fekk terrain bu mel noonu.
Dëgg la.
Kon te terrain bi danañ fi yokk, danañ fi indi ndox dem doy, danañ fi indi courant dem doy, bu soobee Yàlla ak yonent bi. Li ci des nag mooy ci li ñu jëm, ci li ñu jëm.
Waaw.
Ku ragal.
Waaw.
Booy be nga able.
Ku ragal bay boo nga daw.
Waaw, booy be nga daw.
Ku ragal ku ragal Waaw.
parce que nag moom yokk yokk wuñu. Foofuñu ci bakkan la ci teg. Bu soobee Yàlla dañ koy gagné.
La ilaha illallah.
Kenn mu ne Mamadou Sow nag ci kanam la yàggee.
Waaw.
Mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Moom daal mu ngi ñaan Yàlla ko jàmm kese la ci ñaan. Kenn ku xam ne munoo jàmm abal ñu jàmm la ci jàmm la.
Jërëjëf Yoro.
Ko ci jàmm mu jeex, ci jàmm ñu gagné leen ci jàmm mu jeex.
Jërëjëf Yoro. Message bi jàll na. Message bi jàll na.
Alhamdulillah.
Sama mbokk mi di Demba, di jaajëfal ñi ma ànd ak ñëpp, délégation bi lim nañ leen sànq. Maa ngi rafetlu vraiment événement bi tey nga xam ne ku fi ñëw sa xol sedd na.
El Hadj Ndiaye. Soxla nañ la fii El Hadj Ndiaye, soxla nañ la fii.
Voilà, Ñuy nuyu
Pompe beeg dégonfle.
Di nuyu waa CRA yi fi ñëw, Di nuyu brigade gendarmerie bu Kër Momar Sarr, di nuyu candidat yi fi teew yëpp ak seen délégation, invité d'honneur yi, marraines yi, di nuyu jeunesse su Gandé, di nuyu waa Gandé, di nuyu waa département de Louga yi fi teew yëpp. Di am kontaan bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama collègue enseignant yi fi teew aussi, ku lim doomatal, di nuyu président zone H, sunu frère Demba Aïssaka ak waa zone H yëpp. Comme ni ko Serane waxee sànq, kenn ku nekk xam nga ni jeunesse et sport compétence transférée la boo xam te ni dañ ko jagleel commune yi. Jamono nag day dox, te comme ni ñu ko xamee, ñun non seulement ndaw lañ, waaye dañoo yàgg ci mouvement associatif. Kon yaakaar naa ni sama jabar wax sànq Moussa Lawbe neex a jàngali pël, waaye ñun tamit yaakaar naa fii ñëw ñii nañ ko bu baax a baax, xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ li mu soxla, xam nañ li mu laaj. Ba tax na ñun waa coalition Jàmmi Gox yi nga xam ne dañoo fas yéene tàllal loxo waa Gandé gépp, ñu liggéey ko mu bañ a am xaaj ak seen, ñu liggéey ko si wàllu wegante, si wàllu taxawaay boo xam ne dana soppi xarkanu Gandé ëllëg. Kon pàcc bii di jeunesse et sport danañ ko jagleel bu am solo, lu am solo. Li si njëkk mooy danañ fexe, gis nañ ni jeunesse bi am na ay structures yu fi nekk tel que la zone H wala le conseil communal de la jeunesse. Ñun duñ xaar ba ñooñu di ñëw si ñun. Ñun suñ ñëwee danañ def le tout ba jege leen, gunge leen, di leen orienté lépp loo xamante ni nii mbiru compétition la, ñu fexe ba mu bëri, ndax déjà la jeunesse a déjà fait un pas, mais ñun suñ ñëwee dañ leen gunge si yooyu, ñu multiplier les compétitions. Waaye tamit dañu def le tout ba jéem a dem si ñi nga xamante ni ñooy inspection de la départementale de la jeunesse, fexe ñu initier jeunesse bu Gandé si yeneen xeetu tàggat yaram, ndax football doomu nekk fi gannaaw bu ñu dooralee football bi ba pare, ndax kenn ku nekk am na ay potentialité yu nekk si yoo xamante nii il faut que ñu mettre leen dans les conditions yoo xamante ne dana mën a tax ñu exprimer seen temps yooyu. Loolu ñu ngi si xalaat bu baax a baax, te lu mën a nekk la. Monsieur Salam ngeen wax yaa Samba, dégg nañ ko, wax nañ wàllu éclairage. Xam naa ni foofu danañ fa xaw a tey, ndax projecteur danañ gëstu bu baax a baax a baax, ndax projecteur dafa am noo xamante ni moom lañ koy wutee, dafa am loo xam ne dafa ko laaj. Danañ indi électricité si stade bi naam, danañ indi ay toilettes, ay jàkk, ay mosquées, yooyu yëpp laaj na ko. Waaye danañ fexe ba jeunesse bi ñu ànd ak ñoom, wutal leen foyer des jeunes, wut un centre socio éducatif boo xamante ne nii dana permettre les jeunes filles yi nga xam ne seen njàng soriwul, ñu mën a leen defal leen benn formation boo xamante ni dana mën a tax ñu am une insertion professionnelle. Yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy bëri, te dañ koy gëstu bu baax a baax, xam ne lu mën a nekk la. Ñu fas yéene ko ànd ak nag waa Gandé gépp au soir du 23 janvier, Yàlla dafa ñu ndam lu sedd guy, ñu gañe waaye soo jàmmi gox yi jël ndam li. Mooy nuyu bu baax a baax Alaaji Yoro Ngolo Sow, représentant du maire, di nuyu sama jabar Moussa Ngirane, di nuyu ñu fi teewal Cheikh Malick Sow, Boubou Sow, El Hadj Demba Saka, di nuyu aussi les représentants de El Hadj Ibrahima Kobar. Di wax ne rek comme ni ko ñëpp waxee rek, ñun tamit jàmm rek la ñuy woote, ku ñu xam-xam ni suñu kuddu jàmm la ràcc. Kon jàmm jooju ñun tamit ñu ngi koy woote, te si lañ fas yéene dox. Li ñuy fas yéene dox mooy woo waa Gandé, tàllal leen loxo, ñu àndandoo liggéey Gandé, jeunesse bi gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla dolli jàmm si Gandé. Maa ngi remercier encore une fois la jeunesse bi organiser fête bi nii, di wax que la fête soit belle. Vive Jàmmi Gox yi, vive la commune de Gandé.
Sow, sama najaay Mamadou Moustapha Lo, Alaaji Ibrahima Kobar, Cheikh Malick, ñun ñoo bokk Gandé, ay doomu Gandé la ñun ñëpp. Maanaam boo gisee kenn ku ne dafa am yéene sa xol pour defar Gandé, mais du ñu ay ennemi, du ñu ay noon, ndax dañoo bokk. Ah, liñ bëgg nag mooy élection yi jëm, kenn ku ne am nga droit far fu la neex, mais nañ ko def ci ngor ak discipline boo xam ne ñun loolu lañ xam, ñun Gandé loolu ñu xam, mosuñoo xam violence.
Li ngeen wax na xale yi dégg nañ ko. Law bee neex a jàng lippal.
Dëgg la.
Ndax terrain bii ngeen nekk, maag monsieur Ndiap Faye ñoo ko tabax. Du galooru, du mamma, du kenn, ñun terrain bi ñoo ko tabax.
Waaw, dëgg.
Terrain municipal bi ay supp ñoo fi nekkoon, maa fay 400 000 ñu gor ko, ay pneu photo gor ko.
Waaw.
Maa jël 14 millions bàcc leer ne ko ñoo ko wote budget 14 millions ñu wiire fii. Ci 10 commune rurale yi ak benn yi nekk ci département Louga, ñun ñoo fi njëkk a amee set ci turu Ndiap Faye, ndax keroog ba mu nekkee président ma imposé ko ne ko ah man de dama doon wulli ci wàllu nawetaan, waaye xale yi bëgg naa ñu am stade, mu d'accord ci loola, ñu wote budget ñu def ko. Kon bu ngeen dikkee ne da ngeen bëgg ay lumière, waxuma lumière, waaye bu soobee Yàlla suñ premier mandat dañ leen def tribune. Tribune loolu toog fii ci suuf.
Tribune.
Tribune incha allah.
Waa, dégg ngeen ko.
Beneen bi ci def it mooy bu leen neexee da ngeen fubal ba 10 heures ci guddi, danañ leen fi defal ay saut de lumière yoo xam ne saa wu leen neex ngeen fubal. Bu leen neexee bu tàngee, ndax Gana day am jamono boo xam ne 2 heures nit mënu ko fubal. Bu leen neexee ay 18 heures ngeen di commencé jëm minuit.
Dëgg la.
Incha allah. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ma bëgg a jàppale, man mi nga xam ne maay wallu askanu Sénégal.
Wallu askan wi.
Jéem a ngeen maa bëgg a xam, maa am mbind mu maa am mbind mu bula mi ak couleur bu jaune bi am gubu mboq wi muy wallu askanu Sénégal. Maa ngi leen di gërëm. Le 23 janvier naa ko def vive ñu ne Moussa Nguirane mooy maire Gandé. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen xamoon li ñu
digaale,
bu ngeen xamoon
li ñu digaale,
bu ngeen xamoon
li ñu digaale,
bu ngeen xamoon
li ñu digaale.
Équipe nationale,
Gagneel.
Équipe nationale,
Gagneel ñu.
Équipe nationale.